A'uuzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibi yi fi teew, bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Bamba Sougou mii nu bokkal jataay bi, di xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Jéeri Waadaan gépp te nekk ci ginnaawam. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu te di leen masawu ci coono yi, te di leen dalal jàmm ci barab bu tedd bii muy Waadaan. Nee na nag kàddu yi nga xam ne moo taxoon mu di leen woo, moom la leen bëgg a leeralal tey jii, ndax jamono yi jàll dafay woote woon, bëggoon a waxtaan ak yéen, waaye itam waxtaan wa lam ca bëgg a wax lépp tënkaguñ ko woon ba mën leen koo jottali, waaye Yàlla def na alhamdulilah rabbil alamin tey jii tënk na ko. Nee na li tax mu woo leen mooy ndigal li nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasul joxe woon na ko ci jamono yee ñu génn, mu jëm ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji. Sëriñ bi nee na loolu moo tax mu di leen woo, di woo njaboot gi, muy njabootu kër Sëriñ Jéeri, te njabootu kër Sëriñ Jéeri ak taalibe yi nga xam ne yépp dañoo aju ci kër gi ak bokk yi. Nee na loolu tax mu woo leen tey jii. Jumaay Tuubaa ji nag sëriñ bi nee na mën na leen cee bañ a wax sax lu bari, waaye kenn ku nekk rek am na loo ci xam, ndax ndigal la loo xam ne ci Seexal Xadiim la bàyyi ko, mu sàkk woon ñu defal ko ko fii ci Touba. Ba Yàlla def na bi mu ñëwee Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali ko ci jëfam ju tedd ju màgg joojee ak yéeneem ju rëy ja ak pas-pasam ba. Moo tax mu tàmbali jumaa ji ni mu ko tàmbalee woon, te ñëpp xam nañ ne jumaa ji booba ba léegi jamono weesoogu ko, muy dox ba ak si tey jii. Ku fi nekkal Seexal Xadiim am nga yéene gën koo taaralaat, gën koo beesalaat. Loola mooy doxin wi ba ak si tey jii. Sëriñ bi nag dafa wax ne képp koo xam ne liggéey boobee sëriñ bi digle woon muy Seexal Xadiim di ca laaj 28, Yàlla def ne fekke woo ko woon, waaye say waajur wala say maam fekke woon nañ ko ba defal ko njaboot ga taseeloon, ñooñu alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñii ñëwaat itam njabootu Sëriñ Touba gi fi nekk, nekkal fi Sëriñ Touba, yéene leen ci yiw woowa ak daraja yooya, tax na ñoom itam ku ñëw beesalaat ndigal Seexal Xadiim jooje. Kon nee na liggéeyu jumaa ji rek moo tax mu di leen woo. Na ko mag ñi daan defe nag, muy njabootuk Sëriñ Jéeri Waadaan, te ka nekkoon ca bopp ba ginnaaw Sëriñ Jéeri Waadaan mooy Sëriñ Bamba Sugu, àndoon ak ay rakkam yépp ak i taalibeem ak i bokkam, wuy ji sëñ Modou Moussa ca liggéey ba, ba sëñ Modou Moussa am ca lam ca bëgg, mu ànd ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu am ca lam bëgg, mu ubbi jumaa ji ba loole ba tey dëkkut. Nee na liggéey boobee nag moo dikkaat ci ay loxoom, moom mi fi nekkal Sëriñ Jéeri Waadaan, mu bëgg koo ànd ak yéen. Nee na mi ngi nuy jox ndigal bis naka tey jii ku fi jóge ci njabootu Sëriñ Jéeri Waadaan ak ñu aju ci sa ginnaaw, nga yëgal leen ne moom mii de joxe na ndigalal ñu soññi taalibe yépp, kenn ku ci nekk foo man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, nga góor-góorlu ci bu baax. Waxul barkeelu, waxul siyaare, dafa wax jëf, pas-pas mu mat sëkk, ndax ñu mën a am tawféex ju kawe kawe kawe. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat, liggéeyal Sëriñ Jéeri Waadaan dafa laaj pas-pas ak dëgër ak fulla ak fayda. Nee na bëggul barkeelu, bëggul siyaare, jëf la bëgg. Nee na nag jox nañu tey bis ne tey am nañ ndigalal soññi njaboot gi ne ci sunu ginnaaw yépp, xamal leen ne leen sëriñ bi soxla na nag liggéey boobu bu ñu àggee ci le 15 février mu dajee fii ci moom, mu jël ko yóbbu ko ci sëñ Muntaxa Mbakke Xaadimu Rasuul, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, wala kum leen booleel ñooñu ñu yóbbul ko ko.
Loolu la sëriñ bi wax. Kon nag lii mooy jataay bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi doon doyee. Am nay kaddu yi ci des itam yi sëriñ bi jox kaddu danañ ko mottali. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala aadil amin Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi fi teew, waa kër sëñ Jéeri, xarit yi ak kóllëre yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci sëñ Bàmba mi di xalifab sëñ Jéeri, jox nu ci ndigal nu war leen koo jottali. Te gannaaw nuyoo bi mooy rek loolu sëñ Xaadim doon wax, mooy ndigal loolu yi sëñ Muntaxa xalifab Xaadimu Rasulullahi joxe te mu jëm ci liggéeyaatub jumaa ji. Te xam ngeen ne liggéeyaatub jumaa ji waa Waadaan dañ cee mos a am tolluwaay bu rëy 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 ci jamonoy sëñ Moodu Moustapha, jamonoy sëñ Fàllu ba ci sëñ Abdu Laat. Wax dëgg yàlla fuñ mos a waxee jumaa ji rek seenu feeñce am na solo lool. Booy seet na sax jamonoy sëñ Moodu Moustapha la liggéey yi gënoon a bari ci ñoom, ndax boobu at mu ne la, at mu ne la. Bu ñëwee ci jamonoy sëñ Fàllu moom léeg-léeg ñu woote ci mi at, léeg-léeg ñu génnal am at, léeg-léeg bu dee gën a sëñ Abdu Laat bi mu ñëwee la woote yi gën a soree, waaye yëpp dañ ciy feeñ. Waaye jamonoy sëñ Moodu Moustapha moom at mu ne la woon. Daanaka li fi sëñ Moodu Moustapha nekk népp at mu ne sëñ Bamba soññee ay rakkam ak i taalibeem ñu ànd dem Touba yóbbu seenu sas ci jumaa ji, boole ko liggéey fa lu mat weer. Dañ daan dem Touba nekk ca ndokk, nekk ca kalière ba, sëñ bi ànd fa ak ñoom lu mat weer, sëñ Mourou Moustapha yeewi leen ñu ñibbisi ba déwénati, bu déwénee ñu defeat ko nañ ko defee woon. Ba li fi sëñ Mourou Moustapha nekk lépp noonu la, bi fi sëñ Fallou ñëwee noonu la. Kon nag liggéey boobu rek la sëñ bi fàttali, di leen ko soññ, bëgg taalibe yi taxaw ci taxaw bu taxaw ñu mat sëkk sëkk sëkk, feeñ ca feeñil boo xamante ne nii dana wone kër sëñ Waadaan ci anam ga gën a rafet, anam ga gën a mat. Loolu la bëgg taalibe yëpp jàpp ko ba lim boobu mu wax ne moom la bëgg, buñ ca àggee nu góorgóorlu ba buñ mënee am lu ko ëpp, am lu ko ëpp. Waaw, lim bi mu wax nan góorgóorlu soññi taalibe yi, soññi njaboot gi, ñu góorgóorlu ci baax ba lim wax buñ mënee am lu ko ëpp, nu am lu ko ëpp. Te am na ko ko wax ci biir ne ko ñaanal, sëñ Ahmadou Tasrif mi wax na ko ci biir ne ko yow wax nga li nga bëgg, léegi nag ñaan moo ci des. Kon na ñaan yàlla jàppandal ko ci taalibe yi, jàppandal ko ci ñi leen di soññ itam ba mën a gaaw a ñëw ba jamono boobu mu wax mu banee daje balaa booba sax mu daje balaa booba. Kon loolu rek moo doon kàddu yi, di leen sant ci turu sëñ bi, di ñaanal yàlla may leen tawféex ba noonu mu ko bëggee mu mën nee jàppandee, ndax bu ñuy jàppandee rek suñ njariñ la àddina, suñ njariñ la alaaxira. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant sëñ bi nga xam ne moo woo ci njariñ lu mag lii te yaatu. Yàlla guddal aw fanam te lim yéene suñ borom mottali ko balaa waxtu am ko soxlaa. Maa ngi wax nag ca kàddu kër sëñ Bamba Joor ak sëñ Daam Joor ak sëñ Bamba Aysa, ñoom ñoo ma jox ndigal. Amuñu sax kàddu gu ñu war a wax, waaye ndigal moom nañ koy jëfe. Ñun daal li ñu xam, sëñ bi dafa nu yónni woon doon nu taatan loo ndigal. Dégg nañ ndigal li, fas nañu yéene bu fekkee sunu bakkan rotul daal daanu ci def ba def ci lu mënut bu soobee yàlla. Wax ji nag daa mënta ñàkk ndax daa jóge ndigal, waaye foofu rek lanu ne. Bu nu jógee fii daal ci la ñuy dox, di ci dox ba ndigal la sotti insha allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ bi Alaaji Sëriñ Bamba Sougou mi toog tey jataayu Sëriñ Jéeri Wadane.
Ñuy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, may ko ak wér ak mboolem njaboot Sëriñ Jéeri gi yëpp, ba taxawaay yi nga xam ne si ne am nañ yéene liggéey ko Sëriñ Jéeri, Yàlla tëbb leen kàttan ak wér ak tawfeex ba niñ ko bëggee defee ñu amee ko noonu. Ñi nga xam ne si ne mooy njabootu kër Sëriñ Jéeri gi ñëpp teew nañ. Bu ñu tàmbalee ci kër sëñ Bamba Sugu teew nañ, kër sëñ Touba Sugu teew nañ, kër sëñ Ahmadou Tasrif teew nañ. Sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Ahmed mi ngi ni toog, sëñ Mama léegi la fi jógee bàyyi fi ak njabootam yëpp, sëñ Ahmadou bi nekk ci bopp bi. Njabootu suñu maam sëñ Bamba Joor ak sëriñ Daam Joor ñëpp teew nañ. Sëñ Fallou Sugu ma nga ne teewal suñu maam sëñ Daam Sugu, ñu gën koo xam sëñ Daam Kayal moom sëriñ Jéeri. Maam Baye Seex Sugu mi ngi nii toog di njaboot suñu maam sëñ Bamba Aïcha mi ngi nii toog. Njabootu sëriñ Jéeri gu jigéen ji ñëpp teew nañ. Baye Modou Touré mi ngi nii toog. Buñ ko waxee rek mbooleem lu jóge ci maam Combi Sugu ñëpp teew nañ. Baye Maxtaar Sugu teew na, sëñ Bamba Sugu ma nga ne toog di doon Baye Modou Naar Sugu moom tam di loolu. Waaye noonu tamit la njabootu maam Maxtaar Tagat mi nga xam ne dafa kenn nekkoon kenn ci sëriñ Jéeri Wadane moom teew na, Baye Maxtaar Sugu ma nga ne moo ko teewal. Mbooleem mbokk yi maam Mayib Sugu ay njabootam ñëpp teew nañ. Ki nga xam ne si ne tey ginnaaw Yàlla bis bii buñ koy dajee ci mbaaxam, ci bëgg sëriñ Jéeri, ci bëgg sëñ Ahmad Tasri, ci bëgg sëñ Bamba, ci bëgg njabootu sëriñ Jéeri gi, ci la amee xalaatu waxtaan ak sëriñ bi ci lii ba ñu daje fii tey. Nga xamee ne mënoon naa jiite jataay bi, sëñ bi toog ci biir, mi ngi nii toog muy bàyyi sëñ Wadane. Ñu ñaan Yàlla guddal fanam may ko ak wér. Muy doom yi suñu maam sëñ Mbàkke Sugu di caatu sëriñ Jéeri, nga xam ne tey moom mën nañoo wax ne jataay bi lépp moom la. Ñu koy ñaan Yàlla guddal fanam may ko ak wéram. Ñi fi teew ñëpp nag di suñuy kilifa rek, di suñuy baay, di suñuy mag, di suñuy mbokki taalibe, ñëpp teew. Ñun ñi teew de wax dëgg Yàlla ñi ngi sant sëriñ bi te di la ñaanal Yàlla guddal sa fan. Waaye jataay bii rek buñ fi dajale woon 500 francs rek yóbbu ko mook 500 millions ñooyam. Lii tawfeex dëgg la Sugu Fara. Yal na Yàlla guddal sa fan, sa njaboot gii nga jaboote am ci ñoom yërmande lool. Fi nga bëgg àgg ak ñoom yal na la sëñ Touba jàppale ak sëriñ Jéeri ba nga àgg fa. Ñu lay ñaanal lool Sugu Fara, di ko ñaanal ñi nga àndal, ndax woote bi nga woote ñoom ñëpp ñu ñëw, nga xam ne dangay wax ne man mënuma waaye yéen man ngeen, waaye seen kàttan googu gépp jël nañ ko jàpp ci ngir li nga bëgg nga am ko. Yal na la ci sëñ Touba jàppale. Jataay bi nag duñ ci sori, sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mu woo leen ngeen ñëw wuy si ko, te bi ngeen wuy seen ndigal lim leen di jox yéen ñëpp da ngeen ci ànd def ko, muy mbokk yi, muy xarit yi, muy soppe yi. Sëñ bi mi ngi woo ñëpp. Woote bi sëñ bi di woote mu jëme ci liggéey Touba bee, dafa am sëñ Touba Xaadimu Rasuul ba mu koy njëkk di jox digal sëriñ Bamba naan ko dama nga dëkki Touba, ci liñ ñu wax dana ko na ngeen dem dañ fay waaj a tàmbali jumaa, bu ngeen demee jumaa dañ fay tàmbali bu leen ci kenn man. Daan na bépp mbir mu ci waay yëkkati, doj wu ci waay yëkkati teg ko ci bërëb, doj dana ñëw ba ci sëñ Touba man ne ma man diw doomi diw ak diw moo ma yëkkatee bërëb sàng teg ma bërëb sàng. Tuyaaba jooju nga xamee ne sëriñ Touba da koo yéene woon njaboot sëñ Jéeri gi bëgg leen a liggéeyloo ci néegu Yàlla ak li ci diine wax yépp. Sëñ Bamba nee na tuyaaba jooju sëñ Touba doon def mi ngi natt woote bii, yemalewu ko ci taalibe de, nee na képp kuy xarit, képp kuy soppe, képp kuy mbokk jullit mi ngi la ci woo. Ndax lu tax mu la ci woo, njariñ loolu sëñ Touba yéene woon njaboot gii, njariñ loolu rek la leen sëñ Bamba mi yéene. Te ndigal loolu sëñ Touba sëñ Bamba la ko joxoon, ndigal lii tamit jaay ko sëñ Muntaxa, fekk tey sëñ Bamba mi toog jataayu sëriñ Jéeri, kon day mel ne que ne la nekkoon démb rek moo ñëwaat tey. Ñu ko ñi fi jiitu waxe mooy sëriñ Xaadim. Sëñ bi waxut nañu barkeelu, waxut nañu nangam, xaaye li mu bëgg mooy ñu jaayante ci liggéey sëñ Tuubaa sëñ Jéeri. Fi ñu leen di liggéeyee nag amul buntu bu gën a màgg buntu masjid jaamia, maanaam bërëb bu ñuy dajaloo di fa jaamoo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Te yoon lislaam nee na ci xadis, Koo xam ne tabaxal nga suñu boroom ak kër fii ci kaw suuf, suñu boroom dana la tabaxal benn palais ca palais yi am ci àjjana. Te wér nañu ne képp ku ci joxe 100 francs wala lu ko gën a néew, tuyaaba jëlee ko Yàlla yi faye dana toll ku tabaxal suñu borom subhanahu wa taala juma. Kon sëñ bi ci loolu rek la ñu woo. Ñu leen di sant bu baax sëriñ bi ak sa mbooleem njaboot gi nga àndal ci bëgg giñ la bëgg, taxaw giñ lay taxaw. Ku ci am xalaat da nga woo sëriñ bi waxtaan ci ak moom, jox ko di koy diglu, nu mu ko doxalee rek loolu mu fekk la ca. Kenn buusu la ci dara, lépp ñu bàyyi ko ci sa xalaat, noo ko doxee rek ñëpp ànd ci ak yow. Kër sëñ Jéeri nag noonu lañ mas a doxee. Kon tawfeex jooju Yàlla bu la ko defalee, ñu ngi lay ñaan suñu borom subhanahu wa taala nga ñaanal njaboot gi ba li nga bëgg ni nga ko bëggee, ni ko sëñ Ahmadou moom sëñ Maxtaar waxee ci biir, ñaan la taalibe yi ba ñu mën ko defee noonu. Sëñ bi maa ngi jéggalu di ñaan nga ñaanal taalibe yi. Taalibe yi sëñ bi danañu ñaanal, waaye balaa ñuy sëñ bi ñaanale ñoo ñaanal suñu bopp. Man amila salihan fali nafsihi. Kenn ku nekk la ngay def ca jëf ji na muy néew ko bari, pas-pas ba nga ca am, yéene ja nga ca am, fasaale ca la nga bëgg, suñu borom dana ci faj sa aajo. Kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne feeñ nga ci liggéey bii, ci bàkke Alxuraanul Karim, ci bàkke Sëriñ Jéeri Waadaan, Yàlla buutoo bu na booti mukk ci kaw suuf. Kon sëñ bi daal ci gàttal, ndigal moom dañ ko mënta bañ a jëfee, waaye wax yi fi jàll yépp wax yu rafet la. Wax yooyu buñ ci jëloon rek mu doy. Waaye nag yaakaar naa ne lu baax moom bu dee benn buñ ko defoon fanweer sax day gën a baax rek, day gën a baax rek. Te nii ñuy doxe nii mooy doxinu kër gi. Kenn ku nekk boo ñëwee la nga ca war a wax nga wax ko, loolu mooy doxinu kër gi. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal rakk yi, di ñaanal doom yi, di ñaanal taalibe yi ak mbokk yi, ñépp teew nañ. Ñu ngi lay sant bu baax, di xam ne dañoo yéenee defar rek. Waaye tey boo dajale woon la nga am dama yóbbu ko sëñ Muntaxa, mook ñu dajale ñun ñëpp rek ñoo yem. Waaye nag yaatal boo bëgg a def, yéene nit ñi lépp lu yaatu, looloo tax rek nga woote lii Sougou Fara. Yal na Yàlla guddal sa fan, may la ak wér ci barke Alxuraan Karim. May jéggalu bu baax a baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen nuyu baax, mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi sunu waajur Sëriñ Bamba Sougou, muy xalifab Sëriñ Jéeri Wadane Sougou, di ci toftal mboolem rakkam yi ak njabootu Sëriñ Jéeri gi fi teew yëpp. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon, kàddu yu soññee la rek, mu jëm ci képp koo xam ne Yàlla dogal na nga aju ci kër Sëriñ Daam Sougou, wala nga yaakaar kër Sëriñ Daam, wala nga doon ab soppe. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di la soññ ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, te lépp di ndimbal aku yiw ci nun. Kon noo ngi leen ci soññ ñoom ñëpp, kenn ban ñu cee man, kenn bañ ñu cee raw, ñu bañ koo dencal dara, lu nu am ñu def ci, te xam ne ndimbalu suñ borom la, aw yiw képp la. Ndax sëriñ bi ko woote mënoon naa takk la muy takk yóbbul ko boppam, waaye yéene nu aw yiw akuk yokkute ak di li Sëriñ Tuubaa dige ci jumaa ji moo tax mu yaatal ko. Kon nag noo ngi ci woo ñëpp, soppee Sëriñ Moustapha Sougou yi, waa kër Sëriñ Daam ñëpp, ñu xam ne liggéey baa ngoog, ñu góorgóorlu ci bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokku taalibe yi, bokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen massawu coono yi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sëñ Bamba Sougou mii, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, ba li mu bëgg a yeggale ci yoonu kër sëñ Jéeri bi mu yeggale ko, nu ànd ko moom.
Man nag boo gisee ñu jox ma kàddu ma di ci wax rek, damaa yore ñaari wet ci kër sëñ Jéeri. Genn wet gi sama way juru wu jigéen moom la sëñ Jéeri jur. Geneen wet gi ci des sama maam Matar Tagat mi jur sama way juru góor, moom ci wet googu la bokk. Wet googu nag man ci laay waxee. Waaw, dama bëgg a woo nag képp koo xam ne rek bokk nga ci njabootu sëñ Jéeri Waadaan gi nga xam ne ci ay rakkam lañ, dale ko ci maam Matar Tagat ba ci mbokk yépp, ma woo leen ci ndigal lii sëriñ bi joxe. Ndigal li nag du lenn lu dul li fi ñi fi jaar wax rek. Waaw, mooy woote bu jëm ci ndigalul sëñ Tuubaa loo xam ne ba mu jógee yàgg na jëm ci jumaa ji, loolu rek la. Nun waa Waadaan kenn mësuñu cee man. Kon nag bu ko sëñ Bamba Sougou fekkee tey ji Yàlla may ko kàttan ba mu di ko woote, nuyut bu nu ci kenn man. Maa ngi ciy woo nag képp koo xam ne sëtub Maam Matar Tagat nga, maa ngi la ciy woo. Lépp loo ci man na nga ko def. Man de fas naa yéene lépp lu ma ci man ci sama kàttan danaa ko def ba def ci lu ma mënut insha allahu. Lii rek laa ci lu bëggoon a sànni kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Jéeri Wadaan, barke sëñ Jéeri Wadaan, barke sëñ Jéeri Wadaan. Mbokki taalibe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, di am lool kontante, di sant Yàlla ci lii nga xam si moom lañ sëñ Bamba woo. Lim ñu woo mooy jëfi murit. Murit dañ koy sant muy def. Ku toog ba déwén sëb sëriñ sant la, war ngaa tiit. Kon nañ sant Yàlla bi nga xam ne moom daa toog dajeeg sant goo xam si ni sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg, moo ko sant jullit yëpp rawatina murit yi, mu santaale ñu ci. Kon yàlla na fi Yàlla yàggal mooy itam mu yàgg ñoo sant, ñu yàggu jëf. Ñu xam ne lii ñu sant suñ njëriñ rek la. Kër goo gis nam mel taalibe yaa ko ni melal. Benn sëriñ melalu ko noonu. Sëriñ bi day def, waaye taalibe yi ku la ëpp taalibe yi gën a man gën laa sexee ci sëriñ Touba, ndax jëf rek la sëriñ Touba di fay. Maam Cheikh Ibrahima Fall dane jëf jël. Kon lii ñuy jëfloo ñoo ko moom, nañ ci taxaw, mën nañoo def lu ko ëpp. Ab tàmbali mbaay lay doon ci ñun. Suñ demee ba ca kanam dañ ko yokk. Suñ déggee li ñuy joxe ñu xam ne loolu ñu wax mën nañoo def lu ko ëpp, dañuy toogaat fii sasal li ñu noonu lañ koy defee. Du liggéey boo xam dañ koy liggéey ci 3 weer, du liggéey bu ñuy def ci am at. Jumaa ji liñ ci war a liggéey lu baree bari la, ndax jumaa ji dafa yàgg, fondation yëpp dañ ko war a xalaat. Kon nañ gën a góorgóorlu taxaw taxawaay boo xam si ni mooy taxawaayu sëñ Jéeri Wadaan. Sëñ Jéeri Wadaan dafa am ñu bokkaloon kër sëñ Touba, ñu ay buntu kër. Buntu kër yooyee nii lañ dajale seenu njaboot na ma jëf. Kon nam nekkee woon ak ñoom yóbbuñu ko xam mooy kan. Nañ fexe ba loolu dañ mukk. Nañ taxaw ñun ñu war a taxawee, xam ni joxuñu sëñ Bamba mi, joxuñu sëñ Wadaan, joxuñu kenn. Sëñ Jéeri Wadaan la ñuy jëfal. Lépp loo xam te nit def na ko ci, su ko tegee ci loxob sëñ Jéeri, sëñ Bamba mi itam sëñ Jéeri Wadaan la ko jox. Ndax lampub sëñ Jéeri Wadaan lañ bëgg mu fay, lampub sëñ Jéeri Wadaan lañ bëgg mu tàkk ca kaw. Ñëpp xam ne sëñ Jéeri Wadaan Sëriñ Tuubaa defar na ko, ñu fi bàyyee itam loolee mot nañ ko sëkk ba lépp lu ñu leen sas dañ ko def. Kon nañ góorgóorlu ci sas yi te xam ne loolu mooy suñ mooy suñ li ñuy jëriñ ëllëg. Nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant nag waa kër Maam Mayib Sougou yi nga xam si ni ñoom ñoo nga jóge ba Tiwaawan, mbokk tax leen a ñëw fii. Yàlla na leen Yàlla fay. Lii ñuy def nii kenn bu mu yaakaar ni moo ko moom, sëñ Jéeri Wadaan Sougou la ñuy liggéeyal. Kon na ñëpp maase def li ñu war a def. Loolu nag maa ngi ciy woo ñëpp, di ñaan kii nga xam ne moo ko santaane, yàlla na ko Yàlla bàyyi, Yàlla may ko kattan, may ko tal ba mu santaan ñu ay yeneen sas jour bii. Ñun ñi nga xam ne ñun lañ sas, lépp lu ci waay def yàlla na la ko sëriñ Jéeri Wadaan fayal boppam, yàlla na la ko sëriñ Touba fayal boppam. Li ma xam daal mooy bis na tey 17 fan la ñu joxoon, ñu yokk ba le 15. Nañ fexe ba le 15 suñu dajawaat fii ñun ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.